Léegi tey ñu daal di démarrer ci stade Sidi Ndiaye bu Daara rek, xam naa. Dem na kay. Léegi tey ñi daal di démarrer rek, comme niñ ko waxee rek, ci échauffement yi ci lañu nekk noonu fi nga xam ne stade municipal Bassirou Seydi Ndiaye bu Daara. Monsieur moom ci football di si tey ñu daal di démarrer fi nga xam moo ci stade municipal Bassirou Seydi Ndiaye bu Daara Jolof, suivre en direct ci stade bi. Match bi nag, dans quelques minutes ñu daal di koy démarrer. Dernière consigne yi nag la ñu nekk ak joueurs yi fedd nga xam ne moom la ñu war a mën a footballé ci système bi fii ci stade Bassirou Sidi Ndiaye bu Daara. Kon nag léegi rek ñu daal di fii ci stade Bassirou Sidi Ndiaye bu Daara, gis ngeen li nga xam ne moom moo fi jëm, ñi am ko orange, Jolof Olympique Club, ñoom ñooy orange yooyu, orange yi ñoom la. Ngeen xam Sidi Ndiaye bu Daara Jolof si lañu nekk rek, di leen fàttali ne leen dans un instant, d'un moment à l'autre rek, ñu daal di mën a démarrer jeu bi fii ci stade Bassirou Sidi Ndiaye. Kon nag ASC Daara contre ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax Jolof Olympique ci stade municipal Bassirou Sidi Ndiaye. Arbitre central bi woo na leen noonu pour wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy consigne. Ngeen xam ne Jolof Olympique Club war na football le samedi 19, incha Allah, fa nga xam moo ci stade Cheikh Takhou Nguer, foofu la ñuy football. Tey jii nag ñu ngi fi nga xam ne moo di ci stade Bassirou Sidi Ndiaye, nekk ci stade bi, joué ko en direct ci Actu 212, ngeen di ko suivre aussi. Xam ngeen ne banc yi ñoom it ñu ngi noonu, Daara génn nañ pour mën a seetaan si li nga xam moo di jeu bi ci stade municipal Bassirou Sidi Ndiaye de Daara. Ci lañu nekk noonu, gaay benn benn génn nañ ngir mën a am li nga xam ne moo di système bi fii. D'un moment à l'autre, léegi tey ñu mën a démarrer jeu bi. Ngeen xam ko, xamee ko noonu pour suivre ko. Waxtaan nañu foofu ba pare daal di tàjjonte, mais nag lii di feuille de match bi nag amuñu ko, amuñu feuille de match ndax may amul ay numéro si ñaari équipe yëpp, moo tax mënuñ ko ànd daal di koy mën a defandoo rek ci stade Bassirou Sidi Ndiaye bu Daara. Kon nag yow mi nga xam yaa ñuy soog di dàpp, ñu ngi ci stade municipal Bassirou Sidi Ndiaye, diggante ASC Daara ak Jolof Olympique Club. Aussi chaleur bi aussi ak terrain bi, champ bi moom moo tax poussière bi yenn yi ngeen di mën a qualité image bi xaw a des tuuti, mais nag bu demee changé tuuti, lépp dina changé waat. Ñu dem léegi. Arbitre central mi ngi laaj ñaari juge, pare nañu, laaj gardien de but ngir mën a démarrer li nga xam ne moo di match bi fii ci stade Bassirou Sidi Ndiaye bu Daara. Démarré nañu, Matar ña sànni na ko, portier ba daal di jël ndànk tee ko. Ngeen xam ne
Man gars dañ ne ma affaire bi nii lay génne quoi. Waaw, gis nga doo doon wax, est-ce que
Mën na nekk, waaw. Ci li ngeen xam ne jeu bi